Xibaar yi ak wàllum wér-gu-yaram, ñi nga xamante ne ñoo amee jàngoro yu roño, léegi Sénégal dañuy def greffe roño. Greffe bu njëkk bi nag def nañu ko démb, kon sax muy ñaari greffe. Ñetteel bi ñu ngi ci, am na yeneen ñaar yu ci war a topp. Loolu lépp ñu ngi ko amale ci hôpital militaire bu Wakaam. Ñoo di cek Awa Mbaye.
Ñaari greffe roño yi njëkk Sénégal daf na ko tey sax ci bëccëg bi, mi ngi jublu ci ñetteel bi ci ab liste bu def juróom, ci kàddu professeur Alain Khassim Ndoye.
Ñaar yi ñu defoon démb, effectivement ils vont très bien, Yàlla baax na, ils vont très bien. Actuellement fi ñu nekk nii, am na ku nekk bloc, ñu ngi koy opérer depuis environ 2 heures de temps. Gars yaa ngi bloc di liggéey. Donc fi mu nekk nii, man soo gisee mën naa wax, c'est parce que am na ay équipes yoo xam ne ñu ngi biir bloc di liggéey ak ay néphrologue ak ay anesthésistes, et cetera et cetera, yuy toppatoo malade.
Moom professeur Alain Khassim Ndoye moo jiite comité technique jëm ci transplantation d'organes bi boole hôpital militaire bu Ouakam ak hôpital Aristide Le Dantec. Mu ne nag li des sunu kanam jëm ci wëyal transplantation rénale, ñoom fajkat yi ñu ngi wékk seen yaakaar ci nguur gi ngir mu jàppale leen jëm ci taxawu malade yi ak moyen yi aju ci seen faj.
Problème bi moom mooy benn problème, mooy moyen yu ñu def ni armée moo ñu jox moyen pour ñu démarrer lii, pour woon ne lii mun nañ ko. Lii moo tax ñu def ko hôpital militaire de Ouakam. Mais malade bu nekk day soxla ay moyens bu def ay bilan, préparation, ay garab, et cetera. Léegi wane nañu mun nañ ko, léegi ñu ngi xaar ñu jox ñu moyen pour mun ko def, mun ko étendre ci Sénégalais yi.
Moyen yi kan la? Ministère de la santé?
Entre autres ministère de la santé, état, ñu seet ñoom ñooy seet seen biir. Ñun daal ay techniciens lañu, ku ñu jox moyen rek ñu liggéey.
Gannaaw nag greffe yi njëkk ànd ak ndam, professeur Ndoye ne ñi mu njëkk a xalaat mooy malade yi ñàkk seen bakkan te jotuñu cee am, ñi amee doye di roño wëy di dund ànd ak yaakaar ne dinañ wér ak greffe bi, ak itam système de santé bu Sénégal ci li nga xamante ne fajkat yi def nañ ko di jéego bu njëkk waaye am solo loolu ci askan wi ak ci ñoom.
Jërëjëf Awa Mbaye. Président Macky Sall yëkkati na ay kaddu ci greffe roño boobu nga xamante ni am na ci réew mi. Bi yoon nag mooy bu njëkk mu am ci Sénégal. Macky Sall nekk fële ca Diamniadio ci juróom-ñeenteelu forum paix et sécurité di am ca Diamniadio. Kon président Macky Sall rafetlu na liggéey waa kër docteur. Du ñàkk dinañ dikkaat ci ay kàddoom bala ñuy yëkkate jotaay bile. Ñu des ci wàllum wér-gu-yaram ak jàngoro ji nga xamante ni muy jur sëqat su metti ci am jamono ji ci Chine. Ministère bi yor wàllum wér-gu-yaram fii ci Sénégal daal di ne jot na nag ñu jël suñuy mesure, bu ko defee nag ñu mun a moytu jàngoro jile. Jar na sax takk ay masque, di loo xamante ni docteur Mamadou Ndiaye mooy yëkkati kàddu yi lay, mooy directeur de la prévention ci ministère de la santé, ak Oumou Kalsoum Ly.
Dañoo nemmeeku ne que dafa am feebar bi nga xam ne di jàpp feebaru dënn, mooy maanaam xëtër comme ni ñu koy waxee, jàpp surtout xale yi. Loolu lañ nemmeeku Chine. Mais loolu nag bi mu amee, puisque coronavirus Chine la sooxee ko woon, OMS jéem a fàttali mbir mi, xamal ñu mbir mi. Ñun tamit ñu ne dañuy war a fagaru ci mbir moom. Fagaru bi nag mooy surtout di fàttali nit ñi li leen war. Feebar bépp feebar bi nga xam ne mun na wàlle te mu nuroo ak feebaru dënn, nit ki di sëqët, ñu xam ne li fi amoon ci coronavirus nañ ko fàttali, parce que noonu lañ koy moytoo. Ni ñu moytoo coronavirus, noonu nañ ko war a moytoo. C'est-à-dire que nit ñi dañoo war saa boo génnee wala saa boo ñëwaatee nga raxas say loxo, sol masque. Fekkee ne da ngay dem ci yenn bërëb yi, di sol masque, wala su dee da nga feebar tamit wala ngay sëqët, di protéger wu, mooy maanaam sa waa kër, wala sooy dugg ci transport en commun, yaa xam ne bus wala leneen, wala su dee da ngay dem ci benn ndaje wala ay xew. Loolu yépp pour nit ñi gën a moytu, parce que coronavirus jógee gu fi ba léegi. Lu xew Chine nag du coronavirus sax, waaye nag feebar bi nga xam ne day jàpp dënn te day wàlle. Te bon nag ñu ne du ñu xaar aussi ba li ñi ba affaire yi ëpp ñu doole jo teel ci ñu jóg ci, waaye léegi lañ ci war a wax ci saa pour fàttali communauté bi, mooy fàttali askan wi feebar yooyu kat dañuy wàlle te war nañ leen a moytu, ñu bàyyi ci ba coronavirus Chine la jógee woon. Chine tamit su dee am na leneen luñ koy ruumandaat, ñun war nañ ci taxaw tem.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Dañuy waxtaanee wàllum politique présidentielle bu 2024. Parti démocratique bu Sénégal yóbbu na tey ci suba 30 million ci suñuy koppar di ab caution ci caisse de dépôt ak consignation. Candidat am di Karim Wade moom nag ñëwagul ba léegi, waaye nag nee ñu du yàggati léegi ñu gis ko ci réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci mandataire bu parti boobee, moom ak lu jege nag 30 nit ñu àndoon te ci suba dem déposer caution boobee. Abdoulaye Racine Kane moo nekkoon ay jamono directeur de cabinet Karim Wade, nekk it mandataire am. Ñu déglu ko Boubacar Dieng.
Kayit bi mu leen wan ni mooy caution wu bi délégation bi Karim Wade yónni tey, ànd ak mandataire am, man Abdoulaye Racine Kane, Ñoon déposé nañ ko si suba. Li ngeen gis nag ab jéego rek la, am na yeneen jéego yu topp. Caution bi ngeen gis ni li ko defar mooy xale PDS yi, jigéen PDS yi, bref, militant PDS yi. Li ñuy jiitoo def d'abord, pendant benn at ñu ngi jaay ay carte membre pour renouvellement yi. Xaalis carte membre yi moo ko financé. Am na lu si tegu, mooy contribution jigéen ñi ngay gis nii, xale yu góor yi ngay gis nii ak militants yi nekk fii. Waa PDS ñi soxloon Karim Wade ñoo ko jox caution. Sénégal gi nga xam ne Karim newul fi, parce que li ko génnee xam nga ko, ñëpp xam nañ ko. Li koy indiwaat tamit lu rëy lay doon. Mooy lii ñu soxla ko, Sénégal soxla ko, te lii ngeen gis ko. Waaye jéego la tey, jéego dépôt caution la. Jéego ba si topp mooy affaire parrainage yi, candidature, ñëw élection. Fiax booba di ngeen fi teg tànk, ngeen gis, incha Allahu rabbi. En ce moment là Sénégal dina gis candidat am. Waxuma la parti PDS de, Sénégal dina gis candidat.
Docteur Cheikh Tidiane Dièye, président plateforme Avenir Sénégal bi ñu bëgg, nee na ba léegi day samp ndëndam ci élection présidentielle bii di ñëw. Moom bokk ci Yewwi Askan Wi nag, nee na tey ji ci lay tàmbali opération collecte parrainage citoyen. Ci ab communiqué bu mu génn nag, nee na wax na Ousmane Sonko ni ko dina moom wëyal ay actes yoo xamante ni day garantir am ay chance ngir mu mën a am victoire ci élection yi di ñëw. Jéem nañoo jekkoo ak moom nag, waaye antuwul. Kon ci kayit wi la ñu yem jamono ji. Démb ca Assemblée nationale, fa Aïssata Tall Sall xam leen ni Sénégalais yi nekk ca bitim réew di saaga ak ñàkk wormaal kilifa diine yi, mën nañ leen a jëli foofu ak ay procédure judiciaire. Ci noonu nag ñu xëy samp ciw laaj: nan la Sénégal di def ba mën a indi ñi nga xamante ni ànduñu ak yoon? Ñand ceeg Mouhamed Ali Moba.
Buñ sukkandikoo ci juriste consultant bi di Amath Thiam, meilleure façon ngir kon jot ci activiste yoo xamante ni dañoo jàpp ni ñu ngi def appel à l'insurrection, di saaga sénégalais yi ci l'étranger, mooy privilégier mandat d'arrêt, topp leen foofu, waxtaan ak état yooyu lee.
Effectivement, ñu si bëri si naa ñoom, man moo ci gën a leer mooy États-Unis bi am na, France bi am na, mais Canada bi moom wóor. Bu France gis naa ko, gis naa convention d'entraide judiciaire ak Sénégal France bu yàgg la sax, ëpp na 10 at. Bon, ëpp na 10 at lu dem ak bu États-Unis, mais bu Canada bi moom wóoruma. Entraide judiciaire yooyu dafay faciliter képp koo xam ne enquête am na sa réew, maa xam ci wàllu commerce, ci wàllu civil, ci wàllu mariage ak ci wàllu infraction pénale. Surtout bu amee réew boo xam ne comme doomu Sénégal dem na ci beneen réew, def fa benn infraction wala di def loo xam ne nag su noonu la, Sénégal su ko neexee mën naa wax yónnee ñu extradé ko doomu mu atte ko fii. Wa ilaa su nekkee dafay def infraction xam ne dafay contre état du Sénégal, état du Sénégal mën na lancer mandat d'arrêt, jël benn juge lancer mandat, ñi ma lancer mandat d'arrêt bi. Bu demee foofu dañ koy jàpp, su ko joxee naandaa ko juge bu ne foofu dañuy enquête waa ji, xam fi mu nekk, dem jàppe ko ne ko sa réew comme infraction yoo fa def ñoo la sonné lay yóbbu. Léegi su boobaa nag indi bi avion beeg yooyu yëpp, frais yi da yi ngi koy indee, loolu état Sénégal moo koy fay.
Sénégal nag jot na signé ay convention d'entraide judiciaire ak réew yu bëri, waaye loolu doyul ndaxte yenn activistes yi am nañ double nationalité.
Que double nationalité moom boo ko amee moom da ngay am benn protection bu relative, parce que boo amee double nationalité aussi, c'est pas une nationalité qui est exclusive, sauf si bu nekkee amuñ nationalité sénégalaise, renoncé wuñ ko. Mais bu nekkee renoncé wuñ seen nationalité sénégalaise, ba léegi ay sénégalais mën nañ jàppe ay doomam, parce que nationalité yi ñii di am léegi, su nekk ñi am na yeneen nationalité, c'est pour des raisons de circonstance, doxul ne àddina lañ moo tax ñu koy soxla, wala pour ay raisons de mariage ak yu xëy noonu. Mais tant que renoncé sa nationalité sénégalaise, mën na la jàppee comme sénégalais. Léegi nag bu nekkee da nga am benn nationalité réew boobu mun na wax ne mën nañ la atte foofu. Boobaa Sénégal jaru mi lancé mandat d'arrêt, parce que xam ne duñ la indi foofu lañ lay atte. Boobaa Sénégal peut-être day yónni agent juridique de l'État mu ànd ak yeneen naat ay avocat ñu dem plaider dossier bi foofu, jëm ko toppatoo.
Te boo amee kon nationalité yenn réew yi, daanaka du ñu nangu livrer seen citoyen. Kon solution bi, buñ sukkandikoo ci beneen expert, mooy négocier directement ak état yooyu, xool nu ñuy waxtaan ak ñoom ci wàllu diplomatie, su ko defee ñu jàppale leen ngir ñu extrader activistes yooyu la.
Jërëjëf Alimou. Ñi syndicat yi nga xamante ni ñooy liggéeykat nekk ci wàllum yoon mer ba photo àllarba gi sax daañu amal ab doxub ñaxtu. Nee ñu li ñuy ñaawlu mooy ab sabotage, te li ñu ko def moo jëm ci réforme statut particulier bu cadre fonctionnaire de la justice. Secrétaire général bu SYTJUST di Ayoboune Malick Diop moo nekkoon ganu RFM Matin.
Dañoo bankoon suñuy loxo 2 fan, muy alxames ak àjjuma bee paase, ngir dànkaafu le ministre de la Fonction publique Gallo Ba, ne ko dafa war a sérieux ak ñun, parce que ay syndicat booy wax ak ñoom da ngay am attitude responsable. Léegi nag espérons que comprendre na message bi, mais ñun ñi ngi toujours Si sunu dynamique de dérouler un plan d'action, mais il faut dañoo war a jàpp ne SYTJUST si gis-gisam dafa war a préserver les droits des justiciables. Looloo tax tey grève ñu sax, mais dans notre plan d'action ñi ngi prévoir def benn marche le mercredi 29 pour sensibiliser opinion publique bi, pour capter l'attention des autorités, pour que blocage bi xam ne Gallo Ba moo ko def di bloquer ministre de la justice Gallo boobu dagg.
Blocage bi lan la concrètement?
Ah, blocage bi mooy réforme yi nga xam ne gouvernement bi da ko jëloon, da ko dogaloon jëmale ko ci travailleur de la justice yi pour ñu am plan de carrière bu baax. Dafa bloqué wu ndax dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo soppar ñi ndogalu gouvernement bi, ndogal googu xam ne gouvernement bi jëloon na ko ci conseil des ministres 25 juillet 2019, dugal ci ay formation yoo xam ne teguwul fenn. Loolu nag bloqué na mbir mi, moo tax ñu décider def pression nécessaire pour que sabotage boobu arrêté.
Ayaboun Malick Diop nekkoon ganu RFM matin. Njaayum suuf ci anam bu jaarul yoon ca commune bu Jaxaay, nekk ci Parcelles Assainies, fële ca banlieue bu Ndakaaru, nekk loo xamante ni sonal na askan wa fa, ba tax ab collectif daal di juddu, di collectif Aar Sama Dëkkuwaay nekk foofee. Ne ñu 200 ci ay parcelles, ay promoteur privé ñoo koy jël di ci def nu leen neex, di ko jaayee anam bu jaarul yoon. Edouard Gomez mu secrétaire général collectif boobee ci micro Aminata Ba.
Fexe ba récupérer suñu terrain ñu nga xam ne ay nit ñoo ñëw bu ko ñëw jël te teguñu ko ci yoon. Depuis 2020 vraiment gis nañu ay nit yoo xam ne dañuy ñëw fekk ay terrain jàmbur, ñëw rek clôturer 3 à 4, yor ay acte de cession, maanaam loo xam ne dañ ko bind ci loxo, ñu ne rek ñoom ñoo ko moom, te loolu teguñu ko fenn. Te dañuy xam ne fii titre la, képp koo xam ne boo dégg ñu ne Parcelles Assainies rek, sa xel day dem ci SNHLM. Kuy jënd terrain ci Parcelles Assainies na nga dem SNHLM. Kéet boo munti jënd te jaaroo SNHLM, xamoon ni dañ la nax. Ñu ngi continuer parce que dafa am lu rax ci biir. Am na ñoo xam ne léegi bàyyi nañu zone Yoff, bàyyi nañu zone bande verte, léegi fii léegi la ñuy jublu. Dañuy xool terrain yi xam ne c'est bien placé sur la grande voie, moom la ñuy jël sa mbax ko benn nit, bàyyi fa problème yi dul jeex. Léegi nag fu mu ne nii directement dañuy attaquer gars yi, attaquer leen justice pour que ñu régler problème bi définitivement. Mëntuñu toog parce que amatuñu droit de jouissance, maanaam da nga yor sa terrain, beneen waay ñi man maa ko moom te wanu la këyit, ngeen dem ñu ne na ngeen dem fële. Te décision yooyu ñuy wax, décision yi kenn amul, maanaam amul benn décision bu attaqué SNHLM ne ko ñii am nañ droit ñëw jël terrain, amul fenn. Parcelles yi nga xam ñoo nekk en souffrance yi gars yi commencé jël actuellement nii war na war mot ay 150 ba 200 yooyu. Am na ñoo xam ne feeñaguñu, ñenn ñi dañu décédé, seen famille feeñuñu, ñenn ñi dañuy voyager, des fois ñu ñëw jaar seen ginnaaw bëgg a jël terrain yi.
Kumba Sanjaan Faye, maa ngi lay nuyu.
Mandione.
Allo Sandiane, maa ngi lay nuyu.
Fama, ñu ngi lay fay, maa ngi lay dégg bu baax, ñu ngi lay fay, Fama Ndione.
Yaa ngi ci Assemblée nationale. Sidiki Kaba la ñuy nattal budget pour département.
Aha, moom mi nga xamante ne moom mooy jëriñ yi dénk wàllub sécurité biir réew mi, élection yeeg ñoomin seen, moom budget am ëpp na 190 milliards. Ñu wax ci lu ñeel loo xamante ne daal moom mooy yitteeb député yi bi ñu jàkkaarloog Sidiki Kaba. Ñëw nañ ci élection yi, organisation élection yi, nee nañ ko waroo ko organiser ndax da nga faax. Loolee nag moom bale na ko, ndax boo xoolee exemple local yeeg législative yi, nee na daal moom ku légitime la pour amal loolee élection. Ñoom député yi ñaawlu nañ tabbub ay nouveau membre Sénat ci bi nga xamante ne élection yi li ko dese bëreetul. Moom nag nee na c'est parce que équipe bi fi nekkoon ñoom seen mandat dafa jeex. Ñoom it ñëw nañ ci li nga xamante ne DG moom la bañ jox ay fiche de collecte de parrainage candidat wala mandataire bu candidat à la candidature bi di Ousmane Sonko. Ñëw nañ bu baax ci loolee. Li ñuy laaj ñoom député yi nga xamante ne ñoom ñoo fare ci kujje gi moom mooy ñu daal di révoqué kii di directeur général bu DGE. Waaye it bëgg nañ daal ñu daal di wax lu leer ci situation Ousmane Sonko ak Karim Wade par rapport ak seen bokk ci élection. Député yi bëgg nañ it li ñu bëgg ay leeral, maanaam lacrymogène yi nga xamante ne waa police dañ koy daal di utiliser bu manifestation amee, nombre bi nañ leen ko wax. Waaye it ñu wax par rapport ak bal yi force de défense et de sécurité yi di daal di utiliser, mort yi nga xamante ne am na ci dernière manifestation yi tamit bëgg nañu ay leer am ci, parce que ba léegi nii nombre bi ñoom des na leer ci seen xel. Ñu wax ne policiers yi doyul, ñoom député yi ñoom ñoo ko wax, waaye ratio bi un policier sur ju nekk maanaam 1088 population la habitants sénégalais, loolay ratio bi d'après rapport bi ñu jot. Donc lim bi des ko yokkaat, wante sécurité am na ci réew mi.
Ñoom nag ñaawlu na ñett insécurité bi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku Dakar ak biir réew mi. Jëwriñ ji nee na dinañ gën a renforcer police, ba tax na lu tollook 4000 fonctionnaire de police dañ ko daal di recruter ci ñaari cohorte, waaye it daal di tàggat ñi nga xamante ne ñu ngi fi. Dinañ daal di produire lu tollook tamit ay carte d'identité ak ay talon de passeport lu tollook 400,000. Loolu lépp jëwriñ gi xamle na ko fii. Bu ñu demee nag ci wax lu ñeel manifestation yi, jëwriñ gi jox na ay lim yu am solo. Lu tollook 119 demandes kese lañ daal di rejeté ci atum 2021 bi ci lu tollook 6256 demandes. Noonee la ko toppee di joxe ay taux yoo xamante ne daal moom jàpp na ne dafa faible, di ay demandes yu ñu rejeté par rapport ak demande d'autorisation de manifestation, entre autres. Fama, ñu jeexalee ak lu ñeel immigration clandestine bi. Député jàpp nañ ne daal moom département am deful loo xamante ne tax na ndaw yi daal di toog ñu mën leen téye fii, wante ñoom li ñuy laaj moom mooy ab compagnie spéciale boo xamante ne dina daal di tax ba gaal yi ni ñuy demee mu daal di wàññeeku. Loolu lépp ministre bi indi na ci ay tontu yoo xamante ne daal bu ñu ñëwee dañ ko digtal auditeurs yi ci suñu xibaar yi di ñëwaat.
Jërëjëf Koumba Sagnane Faye ci Assemblée nationale. Ñu ngi leen ko doon wax sànq ci xibaar yi ak li ñu dakkal troisième tranche Woyofal, ne ñu nag day dakk ci nu mu gën a gaawee. Antoine Diome moo waxee ni ni mel, moo yor wàllum énergie. Ñi nga xamante ni ñu di way jëfandiku yi nag nee ñu li ñuy xaar rek mooy mu bañ a rek yem ci làmmiñ yi, mu doon lu ñu jëfee. Ñoo ne ci reportage Pape Ibrahima Ndiaye.
Boroom kër yi bari ñu ngi joytu seeraayu courant wu Senelec bi, rawatina compteur Woyofal bi nga xam ni moom lañ yaakaaroon ni mooy gën a tolloog seeni poche. Ablaye Diop mi di boroom kër dëkk ci Médina, ñu ko fekk mu toog ci buntu këram di ñaawlu gaawaayu Woyofal bi ak seeraay bi.
Au début ñu ngi doon gis suñu bopp, mais dañoo remarqué depuis certain temps daal dafa diis si ñun, parce que boo jëndee kilowatt yi nga am wàññeeku na. Des fois nit ñi dañuy plainte naan kii lii la am ci bu jëndee 5000 francs wala kay lee la am, tolloowuñu. Bu ñu sañoon daal ñoom ñu xoolaat seen bopp.
Soxna si tamit même seetlu la def di ñaawlu gaawaayu courant bi, parce que seetlu na ni la mu daan dugal mënatu ko yóbbu weer.
Xaw naa gaaw lool, cher. Man boo dugalee 5000 daal du mat 15 jours defe naa ni sax mu jeex. Ñetti néeg daal ak benn frigidaire ak télé bi.
Madame Wane di borom kër moom tamit la mu comprendrewul mooy tranche yi ñu def ci wàllum courant bi. Pour moom amul différence entre première tranche, deuxième ak troisième bi nga xamante ne nii moom la waa Senelec tëral. Pour moom lépp a yam, te li ñu war a def mooy fixer lépp ci même prix ba ku nekk li nga bëgg a consommer nga tolloo ak sa poche.
Man sama kër gisatuma différence su am compteur ak yore Woyofal, parce que vraiment lépp moo cher te métti na daal, métti na ci jaboot, métti na ci population. Avant ak benn chambre daan naa utiliser 5000 francs 2 à 3 mois ci lampe, télé boo xam ne mën na toog une semaine du tàkk ak benn frigo baax. Léegi damay dem ba 20 à 25 000 francs ci le mois, te même matériel laa. Loolu foofu dootul Woyofal, foofu luur la ñuy wax na diis na gan.
Jërëjëf Pape Ibrahima Ndiaye. Ces jours d'activisme di ab campagne boo xamante ni tàmbali nañ ko 25 fan ci weeru novembre, fas yéene wéy ba 10 fan ci weeru décembre gii di ñëw, di ab campagne de sensibilisation te waa ONU Femmes taxawal ko ngir xeex lépp luy xoxotal yu ñu teg ci kaw soxna yi. Sénégal nag bëri na ci ay soxna yoo xamante ni xamuñu sax campagne boobule. Reportage Roqe Samb.
2 ayu bés ngir xeex fitna ak métital yi ñuy gàll ci ndodduk soxna yi, mu doon ab campagne de sensibilisation boo xam ne ñu bëri ci soxna yi umpale nañu ko. Rama Fall ak Astu Ndiaye ay jaaykat lañu.
Xamoo ko ci dara. Walla sama liggéey.
Ñu bari ci ñoom jàpp ne dañoo rek war a yaatal implication yi ngir soxna yépp mën caa gis seen bopp.
Xanaa ñu gën a lancé ko ba ñu wax ko ci rajo yi, télé yi, ba mu gën a siiw, di ñëw ci marché yi di ci wax ba jigéen ñëpp mën ci bàyyi xel.
Yaatal pour ñëpp. Déggoo li waykat bi wax? Nee na jigéen nawet la, bu tawee njëriñ ñëw, parce que suñu kilifa aada ya, kilifa diine yi, ay jigéen yu sell ñoo leen jur.
Yacine di beneen soxna, la muy rek ñaawlu mooy fitna yooyu la ñuy gàll ci ndodduk soxna yi, tey rek sàkku ñu gën leen joxub cër.
Jigéen moom Yàllaa ko teral, kon ku nekk ak moom nga ka teral, te ñun ñooy yaay, ñun ñooy jabar, ñun ñooy doom. Kon góor ñi waruñu lu dul taxawuñu, jàppale ñu, gunge. Gis ngañ ci marché bi ñu ngi daw te lépp ngir sa kër ga, sa njaboot ga. Te kuy toroxal jigéen, damaa yaakaar ne dangaa déggu li ñuy wax. Góor goo gis am na jigéen ju baax ju ne ci. Kon jigéen ku ko am, fonk ko, teral ko boo bëggee avancer.
Atub 1991 ba léegi boobule campagne di rek 16 jours d'activisme ñi ngi koy amal. Temuk édition 2023 bi nag ñu daal di koy tënk ci rek booloo takku taxaw ngir xeex bépp métital bu ñuy teg soxna yi.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama.
Mali, ab prêtre boo xamante ni doomu Allemagne la, bàyyi nañ ko ginnaaw buñ ko tegee loxo benn at a ngi nii.
Mu ngi wuyoo Père Hans Joachim Lohr. Moom nag ñu bàyyi ko démb dimanche. Ñu ngi ko enlevé woon 20 fan ci weeru novembre atub 2022. Ñu ne nag mu ngi woon ci loxoy groupe de soutien à l'islam et aux musulmans du JNIM. Umu Kalsum li.
Bàyyeem ay sources sécuritaire malienne ak ay jegeñaale yu Père Hayo ca Bamako ñoo ko dëggal ci rajo RFI. At ginnaaw si askanu catholique bu Mali ñoo ngi doon sàkku rek ngir ñu bàyyi kii di Hans Joachim Lohr, mu am 65 at, doon dund ca réew ma 30 at a ngi nii. Père allemand bi nag da doon jàngale ci ab institut de formation islamo-chrétienne ca Bamako. Mu nekk ab bërëb boo xamante ni bu engagé woon lool ci dialogue interreligieux. Hans Joachim Lohr nag dañu ko enlevé woon te ba mu doon waajal meesu dimanche. Bu fekkente ne ña ko tegoon loxo identifié woon nañ leen. Ay sources diplomatique nag ña ngay xamle 3 semaine ginnaaw si prêtre allemand bi nag mu nga woon ca loxo ñi di waa NDIM, maanaam ñu bokkoon ci waa Al-Qaïda. Groupe jihadiste bi nag yàgg na def ay prise d'otage fële ca Sahel. Mu nekk ab mode de financement boo xamante ni yàgg nañ koo jëfee. Père Hayo nag nekk na ki njëkk ki nga xamante ni moom la ñu enlevé ca digg capitale malienne bi. Fi mu ne nii nag bàyyi nañu ko. Jamono ñuy wax nag ma ngay delluwaat ca Allemagne.
Jërëjëf Umu Kalsum. Sierra Leone la ñuy dem. Gouvernement bi nee na situation jamono ji teg na ko loxo ginnaaw jàmmarloo yu amoon na ca Freetown.
Président bi di Julius Maada Bio moom moo ne dal dellu na foofu ca Freetown. Mu yokk ci ne ñëpp ñi nga xamante ne seen loxo gënul woon ci jàppante yooyee teg nañ leen loxo. Ana Rocha.
Démb ci ngoon, njiitu réew Sierra Leone ci boppam daal dina def ab déclaration ci télévision d'état bi. Mu xamle ni dal dellu si waat na gannaaw li mu jàpp ne dafa amoon ñi bëgg a salfaañe jàmm ak dal gi amoon ci Sierra Leone. Lu ci ëpp ci ñi jiite boobee fitna daal dina leen teg loxo, ñu war a wuyu ju yoon, bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew ma di Julius Maada Bio. Ñu décrété sax benn couvre-feu ci réew ma yépp, waaye joxewuñu àpp. Démb dimanche, dafa am ay nit ñoo xam ne dañoo jéem a forcer benn armurerie militaire fële ca Freetown, di capitalu Sierra Leone. Ñu daal di jàppante ak takkadeer yi ci ay bërëb yu bëri laata ñu daal di génnee ay prisonniers yu bëri itam. Bu ñu sukkandikoo ci Africa News, li xewoon démb ci Sierra Leone dafay fàttali rek li nga xam ne atum 2020 ak léegi ñu ngi koy dund ci biir Afrique sowu jant, muy coup d'état yi wala tentative coup d'état yi nga xam ne bëri na lool jamono yi ci biir zone bi, fu ci mel ni Mali, Burkina Faso, Niger wala sax réewu Guinée nga xam ne dëkkandoowu Sierra Leone la.
Jërëjëf Ana Rocha. Dañuy jeexale ca guerre ba ca Proche-Orient. Trêve bi amoon diggante Israël ak Hamas tey lay jeex.
Waaye nag ñu ñuy jéem a waxtaan ngir ñu wéyal ko. Secrétaire général bu OTAN moom dafa bëgg ñu wéyal boobee trêve. Hamas ci wàllu boppam jaarle ko ci ab communiqué ne nag mu ngi def lépp ba ñu prolongé boobee terme, bañ a yem ci 4 fan ya nga xamante ne moom la ñu jàppoon. La mu ca namm nag moo di yokk limuk prisonniers yi nga xamante ne dañ leen war a bàyyi, ndax niñ ko waxee ci accord bi dimanche démb rek, 17 otage yi nga xamante ne Hamas moo leen, ñu ngi ci loxoy Hamas jamono ji, ñu ngi woon ci loxoy Hamas, ñoom bàyyi nañ leen démb. Israël xam ne ni itam libéré na lu toll ci 30 prisonnier ak juróom-ñeent doomu Palestine. Lim boobee la libéré àjjuma ak samedi gi ñu weesu. Ci États-Unis, ñetti étudiant cosaano Palestine la ñu faat samedi gi ñu weesu ca Vermont. Ki ñu jàpp nag moo def lu ni mel, teg nañ ko loxo démb. Loolee CNN moo ko xamle. Police nag ubbi ci wàllu woowe ab l'enquête. Ca France lañ koy jeexale ak procès bu faat gi ñu faatoon professeur bi di Samuel Paty. Door na tey ci suba ca Paris. Juróom benn mineur lañ ci layool, waaye mbir mi kenn du ko teewee, ci huis clos lañ koy def. Mu ngi amee nag ci tribunal gone ya foofu ca France. Samuel Paty ñu faatoon ko ci wetu collège am 16 ci weeru octobre atub 2020. Ki ko defoon ab réfugié yi nga xamante ne mu ngi cosaanoo Tchétchénie. Moom nag la mu doon ñaawlu ci moom moo di muy won ay élèves am ay caricature prophète Mohammed. Ab enquête nag xam ne juróom benn collégien yooye ñoo joxoñoon Samuel Paty ngir ki nga xamante ne moo defoon lu ñu mel mën kaa xamee.
Jërëjëf Georges.
RFM.
Permettre xale yi mën nekk à l'étranger ci centre yi gën a mag pour mën a préparer wu pour mën a jël objectif bi ñu def tey jii, muy en tout cas mën a dem Paris ci Jeux olympiques yi nga xam ne moo war a am l'année prochaine.
Ñu woyal ci Ligue 1 bi, promu bi di Jamono Fatick, li mu bëgg mooy toog ci kanamu classement bi.
Ndax foofu mooy li gën a wóor ngir seen yéene bi jiitu ci seen atub ren ji ci Ligue 1 bi ñu matale ko, mooy des ci Ligue 1 bi. Loolu nag bëgg-bëgg la bu nam, wante nee nañu yoon bi bëri na ay xaaxam ak i gàllankoor yu leen toppee daaw ba ren te wàccagu leen. Maam Adama Ndour mooy seen président.
Suñu objectif ren mooy maintenir équipe bi en Ligue 1. C'est vrai que on est un peu bien classé, mais quand même équipe bi rawante wuñu. Boo xoolee ay benn point, deux points la, mais nag nañu gën a góorgóorlu rek, gën a farlu pour des ci kaw. Loolu mooy suñu objectif. Di wax ne nag métti na loolu moom, buñ ko waxul aussi dañuy naxante, parce que aussi équipe bi daaw bu ñu jëlee champion Ligue 2 bi, dañ ko jël ci ay bor lañ ko jëlee, moom lañu démarré waat saison bi ren. Mais nag ñu ngi góorgóorlu pour maintenir équipe bi, téye ko ci kaw élite bi. Loolu mooy sunu mbébét. Waaye nag bu ñu waxee dëgg rek mooy métti na trop, mais nag nu ko Olof Njaay di waxee rek, golo lu muy dundee ba doon dàngin mën na continuer di dundee. D'ailleurs maa ngi ci profiter di remercier waa Jamono, supporters yi, bureau bi, sympathisants yi ak waa Fatick, di leen remercier bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que aussi lu ñu mujj def mooy lu ñu mujj mbébét, lu ñu mujj commencé ren mooy ñu tabax xale yi, mooy si xale yi boo xoolee U13 yi, U15 yi, U17 yi, U20 yi, pour ñu am ay xale yu am taxawaay, yu am dëgërlaay, pour ñu mën a am yaakaar dugal leen ci équipe nationale bi, ñu am yaakaar jaay leen, parce que aussi loolu mooy téye équipe, loolu mooy téye équipe, parce que aussi nu ko Olof Ndiaye di wax ne nit da ngay compter sa bopp ba pare balaa nga compter si leneen.
Ñu waxtaanee Basketball Africa League, équipe yi ci war a bokk yëpp si ñeenteel bi édition bu ñuy amal, ñëpp xam nañ leen. Soda Thiam.
La saison 4 de la Basketball Africa League a connu ses 12 participants avec la qualification hier de l'équipe burundaise Dynamo BBC. Le journaliste sportif Pape Mor Bassine Niang revient sur
Diagne, Soda wolof la war a waxee ak ñun de, ñu ngi ci français bi jamono ji.
Waaw, kon tubaarkalla, ñàkkul ni moom wala Aliou Ba am na kenn ku ci tux nokos yemb na. Waaw, fekkee yemb na, mu ngi waxtaanee wàllu Africa Basketball Africa League bi nga xam ni dañuy war a jublu si ñeenteel bi édition. Waa NBA Africa yi ko di organiser amal nañu ay coppite yu ñu ci def, yokk équipe yi, waaye itam yokk jongante yi ngir mu gën a yaatu ci déndu Afrique gi ba ñu bëri mën caa bokk. Bu fekkee ni yemb na, ñu déglu ko. Bu yembul nag, ñu dikkaat ci xabaaru 4 waxtu bu tegalee 30 simili ci ngoon si.
Jërëjëf.
Tubaarkalla, li nga tagal baax.
Jërëjëf Malal, jërëjëf Malal.
Ok.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, Direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ak la maison du matériel médical 3M di kër gi yor wàllu séddale matériel médicaux, ànd see glucomètre Prodigy, ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi ñoo ni ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. L'Observateur nee nañu waa ministère de la Santé nee nañ nañu delluwaat ci geste barrière yi ñu nekkee woon ci jamonoy coronavirus ji. Li tax mi ngi ci biir journal bi. Ubbil yéenekaay bi. Réew mi woppi coronavirus ci déparé woon di réewum Siin, am na jeneen wopp ju fa feeñaat te mi ngi tàmbali wër àdduna. Maladie respiratoire la. La si ne kay nañu maladie respiratoire ga feeñ ci Siin moo tax ministère de la Santé taxaw taxawaayu fagaru, mu di prévention. Le Quotidien di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba, diñu wax ne feebar ba feeñ ci Siin te ñu ne ci nokki lay jaar moo tax Sénégal fatt ba kanam, réew mi noo yeetul wér-gu-yaram ba tey. Waaye ci weneen wàll, Vox Populi xëy na dañuy xibaar ne transplantation rénale tàmbali na ci réew mi. Bi ci njëkk démb la ñu ko def ci hôpital militaire bu Ouakam, fa la ñu ko defee. La si ne kay nañu muy gule ci Sénégal, nit ab problème mu roño ñu wut beneen defalaat ko. Mu di bu njëkk bopp. Journal bi nee nañu ñu ko doon def réussir nañu ko, doon na loo xam ne yàgg nañu ko bëgg ci réew mi. Réew mi doomam yi ci bitim réew ñu naan leen les Sénégalais de la diaspora, li ñuy dugal ci xaalis ci Sénégal bari na. Les Éco nañu Mamadou Moustapha Ba, ministre de finance ak budget, moo wax keroog ci Assemblée nationale ne atum 2021 les Sénégalais de la diaspora transféré nañu ci réew mi 1610 milliards. Daaw di 2022, donte yëfi daa wàññeeku, terewul diaspora bi transféré na ci Sénégal xaalis bu toll ci 1507 milliards, 3 millions 782 mille 52 parrain. Soleil national nee nañu candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba ci la toog. Moom candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi Amadou Ba, soxnam di Aïssatou Bili Ba, Les Échos nee nañu ma ngay jaay jonge ci parrainage yi ngir bëgg a dégg madame la première dame. Collecté na moom it parrainage yu toll ci 375 674 parrain jox borom këram di Amadou Ba. Keneen ku ko jox ay parrainage yu takku yéenekaay yi xëy di waxtaane mooy directeur général porum Ndakaaru Mountaga Sy. Lii quotidien nañu Mountaga Sy plafonné na 196 145 parrain moom la collecté seen candidat bi, te li ko wutaleeg ñu bari ci wutum parrainage yi mooy moom ci parrainage yi mu collecté ay jeunes ñoo ci ëpp. Lii quotidien mi ngi ñuy wax it lu mat 10 délégué régional ak benn yu fa bu dem ànd ji ak moom. Moom Amadou Ba, Source A mi ngi ñuy wax njukkeel li mu defal kii di Souleymane Ndiaye. Loolee ginnaaw bi ñu ne dañu fiy jëlee SAPCO indi fi SAPSEN, ki koy jiite di Souleymane Ndiaye xëy di leeral ci L'Observateur bu ñu soppee SAPCO def ko SAPSEN lan moo ci am lu yees. Livre bu bees bi Madiambal Diagne bind ci Amadou Ba, journal Le Quotidien moom la xëy ci xëtamu njëkk. Amadou Ba la dernière marche, noonee la livre ba tudd. Journal Bés Bi Le Jour xëy dañu tuddal ay mbir yu Madiambal Diagne tudd ca livre ba. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Bokk na ci li mu wax ci diggante Amadou Ba ak Ousmane Sonko, bokk na ci intervention bi sang bu tedd ba ca Touba di Serigne Mountakha Mbacké Bachir def ngir dindi ak réeroo gu amoon ci diggante Macky Sall ak Amadou Ba, ba ñu bëggee raje Ousmane Sonko ci fonction publique bi, ak la ci Amadou Ba xelaloon Macky Sall mu di ñu affecté ko te bañ koo raje. Looleet yéenekaay bi dellu si na ci ba dañuy wax ne Madiambal Diagne wax na ci livre ba ne li xew ginnaaw bi jëm ci procédure bu Ousmane Sonko, premier ministre Amadou Ba yëgu ko woon. Bi ñu jàppee bandi yi woon ci réew mi ak seen chef tëj ci kaso bi, boobee ba léegi réew mi ak dal moo fi am. Kàdduy honorable député Abdou Mbow la. Kàddu ya ñoo ngi ci xët mu njëkk journal Les Échos. Akon City, journal Libération moom la xëy ba di ñu wax ne projet bu mag boobee ñu fi doon annoncé, dañu ne woon fin 2023 ci la war a pare ba ñu livré ko, waaye suñu moytuwul ci gas ko suul ko fàtte ko ci la ñu jëm, ndax journal bi nee nañu weer moo des ci délai bi ñu ko waroon livré, te boo fa demee jamono ji pàkkub kese nga fay fekk ak mbooy ak jur guy fori. Ñu for ci L'Observateur ay xibaar yu ñeel Didier Badji, mooy gendarme bi fi réeroon. Ubbil yéenekaay bi, mi nga ñuy xamal ne ab salaire am moom gendarme bi di Didier Badji dagg nañu salaire ba, ba tax na ay doomam mënatuñoo jàngi jamono jile.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ak la maison du matériel médical 3M di kër gi yor wàllu séddale matériel médicaux ànd see glucomètre Prodigy ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci pàcc bu mujj ci xibaar yi. Benn ponk rek la muy gis-gis, ñuy fas yéene waxtaanee wàllum parrainage bi ci bu mu jokko bi Babacar Dione. Babacar, maa ngi lay nuyu. Allo Babacar. Babacar kon dafa dagg may sa ñu jëm ko waat fële ci rédaction. Ci beneen wàll gi ñu ànd ci ak Ababacar Fall di secrétaire général GRADEC. Ababacar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Kan la, soxna Fama?
Waaw, man la Fama, waaw.
Waaw Fama, maa ngi lay fay.
Alors, en attendant que Babacar nous rejoigne, kon ñu tàmbali waxtaan wi. Prétexte bi mooy parrainage bi la ñuy waxtaanee ak 3 millions et quelques yi ñu ne Amadou Ba brandir ko ni yor na ko te soxnaam jox na ko. Fekkente ni ñoom daanaka li ñuy soxla sax, xaw ma nañ ko ñaata lim lañ ci buñ ko doon comparé tey, li ñuy besoin bi ak ñoom li ñu am mu bëri loolu loolu loolu. Lan la ñuy stratégie boobu noo koy jàngatee? Est-ce que stratégie la wala lan la li ñu siwal ni moom la ñu am ci parrainage alors que ni romb na besoin bi?
Waaw, maa ngi lay gërëm Fama. Comme ni nga ko waxee, besoin bi daanaka boo xoolee 6000 yu manqué tuuti la. 60,000 am yu manqué tuuti, 60,000 yu manqué tuuti, donc c'est 59 000, 50 075. Waaye tey bu fekkee ne tey ci maanaam tey ci taskatu xabaar yi ñu ne am nañu daanaka presque lu xaw a jege 4 millions. Yaakaar naa ne 3 786 000 laa gis. Loolu pour man jéggi na dayoo par rapport ak besoin bi nga xam ne moom la ñu soxla. Loolu bu fekkee ne noonu lañ ko doxalee, premièrement loolu dafay provoquer li tubaab yi def, maanaam assèchement du bassin électoral. Maanaam la nga xam ne ñeneen ñi waroon nañ ko am comme parrain, loolu ñoom dañ koy jël. Bu ko defee loolu dafay gën a yokk maanaam li ñuy wax doublon externe yi. Ñaareel ba tamit, man dama jàpp ne loolu opération de communication la rek. Parce que yow bu fekkee ne loi bi dafa wax ne léegi na nga indi 59 875, nga am objectif ne damay wuti ay 3 millions wala 4 millions, loolu maanaam bon c'est sous forme d'animation la. Nit ñi nga xam ne ñoom ñooy wax loolu di wut objectif yooyu pour jéem a xëy na mobiliser seen militants yi, def animation donc parti la. Mais ensuite nii nga xam moom lañ ko siiwale, opération donc de charme la, noonu laa ko jàppee. Ak ci beneen wàll bi tamit dama jàpp ne loolu c'est pour légitimer ëllëg bu fekkee ne par exemple ñoom dañu maanaam forcer mbir mi daan ne waa ñoom jàll nañu premier tour, Pour mën a légitimer loolu, daan ne voilà, gis nga ci parrainage bi amoon nañu daanaka donc plus de 50 %, parce que boo xoolee fi fichier bi tollu tey, ñu ngi ci 7 millions 400. Mais xam nga 7 millions 400 yëpp du ñu voté. Xëy na li gën a bari diggante 4 millions 500 xëy na ba 5 millions ñooy voté. Waaye bu fekkee léegi da nga ne yow am nga 3 millions 786, daanaka loolu mooy presque am nga 60 % wala lu ko jege. Loolu nag dama yaakaar ne vraiment ba même ci sama jàngat daal, vraiment ça ne fait pas sérieux quand même.
Babacar dab nañu. Babacar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Babacar Dione, journaliste analyste politique. Ñu yëkkati rek xëy na fii Babacar daanale. Est-ce que du nit ñi dañuy jàpp ne finalement am nañ 3 millions et quelques parrainages rek, kon victoire premier tour bi elle est assurée?
Loolu yaakaar naa ne waxu caaxaan la. Loolu waxu caaxaan la parce que kenn mënul dem naan da ngay méngaloo parrainage Ak vote.
ak vote bi.
Parce que li tax ma wax ko mooy différence la. Gis nga ñi lay parrainer la, mën nga jéem a impressionné rek ci chiffre. Daal di ne ah, ñi may parrainé de, mën nga leen jox sax xaalis ñu parrainé la, waaye kay voté moom te urne ba lay nekk moom rek ak isoloir am. Kooku mënoon da nga koy te gis nga bu ñu calculer résultat yi nga xam ne ni jógee nañ ko, parce que élection présidentielle la ñuy dem. Mën nañu ko méngoog élection législative par exemple, nga xam ni Benno amoon na 1 500 000 voix, Wallu ak Yewwi bi ñu leen boolee 1 million la ñu amoon. Donc loolu mën nañ ko, mais bu ñu jëlee élection présidentielle yële passé 2019, Macky Sall même bi muy jàll premier tour, 1 555 000 voix yooyu la amoon. Idriss Seck bi toppoon ci ginnaawam mi ngi amoon 899 000, donc daanaka 900 000 voix. Ousmane Sonko nekkoon troisième, amoon 600 et quelques mille voix. Donc je crois que kenn man de je ferai pas l'erreur di méngale parrainage ak élection. Te bu fekkee waa Bennoo loolu la ñu xalaat, ci yaakaar naa ne seen xam-xam gàtt na lool. Moo tax ma ne parrainage bi, li ma gis plutôt mooy dañuy jéem a impressionné pour jox confiance Amadou Ba, parce que ñëpp xam nañ ni coow li autour de Amadou Ba bëri na, pour wax militants yi ni ah, li ngeen di tiital ci Amadou Ba amul, parce que am na ñu bëri ñoo xam ne parrainé nañ ko. Beneen mbir mi aussi tamit mooy, c'est vrai, wàññi chance ñi nga xamee ni kat ay candidats la ñu war a am ay parrain ñuy jox, parce que koo xam ni signal nga Benno Bokk Yaakaar, peut-être que pour nga parrainel keneen day metti. Loolu je crois que ñàkkal ñeneen ñi ak impressionné électorat bi, je crois que loolu dañu gën a jublu que leneen.
D'accord Babacar, conséquences yi li mën a am ci yeneen candidats yi, muy côté moral beeg côté parrain yi nga xam te ne ñu ngi koy wër, bu ñu gisee lii, nan lay demee ci ñoom, Ababacar?
Babacar Fall.
Ababacar Fall.
Oui.
Ñaari Babacar laa boole nag.
Waaw, loolu moo tax.
Babacar Fall.
Nga ne conséquences yi nga wax.
Waaw, lan la mën a am conséquences yeneen candidats yi?
Waaw, conséquences yi, je pense que wax nañ ko sànq. Mooy tey yow bu fekkee ne dañ ne fichier bi nangami nit la, wax naa ko tey, ñu ne 7 million la ak lu topp presque ak genn wàll. Yow nga am objectif ne da ngay bëgg a jël nu mu tëtti, maanaam 3 millions 500 jëm 4 millions. Loolu mooy maanaam da ngay jéem a raxas bassin bi, da ngay li ñuy wax def assèchement, maanaam da ngay xeeñ ñeneen ñi. Parce que kay tey boo xoolee ñi jëli fichier bari nañu, nee nañu ëpp nañu daanaka presque 200 rek lu topp. Donc yow boo ñëwee nga jël lépp, bu ko defee ñeneen ñi du ñu mën a am, wala même bu fekkee ne am nañu sax, probabilité de doublon externe yi dafay yokk. Loolu mooy conséquence bi. Donc loolu yaakaar naa ne donc war nañ ci bàyyi xel. Gannaaw dañu wax ne donc yow 44 000 nga war a am lu topp, wala 58 975 gën fee bari, mais da nga war a fay yem ci loolu, parce que même bu fekkee da nga dem ñu ñi ay 3 wala 4 millions pare na la, boo demee Conseil constitutionnel, la ñu laaj minimum bi wala maximum bi, loolu rek ngay déposé. Bu ko defee yow yaa ngi maanaam ay données personnelles yeneen jàmbur, ay fiches yeneen jàmbur ñoo xam ne parrainé nañ la, yore seen carte d'identité. Loolu loo koy noonu loo koy utiliser.
Justement sax Babacar, bëgg naa la relancer foofu par rapport ak doublon yi, parce que par exemple ce matin waa PDS dañoo demoon déposer seen caution.
utiliser ëllëg, loolu problème la.
Biñ leen laajee ci parrainage, nee nañ ñoom matal nañu. Nga laaj Déthié Fall, mu ne la matal na. Bougane Gueye mu ne la matal na. Tey APR xaw ma Benno Bokk Yaakaar génn 3 millions et quelques. Finalement xanaa ñëppay parrainé, kenn ay parrainé 10 nit, doublon yi bari ci am déet?
Waaw, xam nga fi mu ne nii moom baax na, moo tax ma ne la yëpp yi, xam nga li ñu wax naan dem la làmb je di bàkku, jóge làmb je di bàkku moo gën. Parce que ku nekk yaa ngi wax naan donc matal nga, mais.
Dernier mot bi quand même, Conseil constitutionnel moo ko yore, parce que bu nit ñi demee déposer, ku ci nekk, même donte am nga 3 millions, 4 millions wala 2 millions yoo xam ne donc dajale nga ko, la loi bi laaj mooy 44 000 wala 58 000 ak lu topp, loolu ngay joxe. Loolu nag, bu ñu ko xoolee, bu fekkee ne am na ay doublon, dañ lay wax daan nga remplacer ko, te remplacement bi benn yoon rek lay doon. Donc yow la nga am ci lu bari nga xam ne am nga ko en réserve, fa ngay dem tibbewaat ñëw indi pour maanaam remplacer say ay doublon. Loolu bu ñu ko saytuwaatee, bu amee ay doublon, dañ lay éliminer. Donc moo tax ma ne il faut que ñu xaar ba ci cëppaa ndaw ga, vraiment ñu xam finalement ñan ñooy donc remplir critères yëpp, ñan ñooy jàll ak ñan ñoo dul jàll. Mais en tout état de cause, ni nga xam ne moom lañ ko doxalee daal, vraiment pour man war nañ ko joyanti. Xëy na kooku peut-être que bon dina laaj beneen ndaje bu amee. Acteurs politiques yi war a waxtaan, ñu seet ñu ñuy def ba vraiment joyanti mbir mi. Ba nga xam ne nit ki buy ñëw di jël ci fiche léegi, maanaam dafay def option. Soit mu def option parrainage des élus, wala mu def option parrainage citoyen. Parce que nii mbir mi demee, nit ki dafa ñëw, ñu jox ko fiche yëpp. Léegi nag moom ci terrain bi amaana mi ngi dem di def war wut parrainage citoyen, alors que xëy na bu demee bay déposer sax ay élus lay déposer, parce que bari na ci ñoom, muy Benno, muy waa kër Khalifa Sall, di PDS ak ñeneen waa ak même candidat bi nga xam ne mooy ex Pastef la. Ñooñu ñëpp fi mu ne am nga ci wàllu limu élu loo xam ne donc vraiment mën nga ko déposer. Bu ko defee doo jël risque di dem di dugg ci parrainage citoyen. Donc lan la ñuy déposer nag, kenn xamul. Moo tax je crois que au début war nañu fexe ba leeral mbir mi ba nga xam ne booy jël ci fiche bi, nga jël option ne kat man parrainage élu laay tànn. Bu ko defee nga bàyyi mbir mi ak ñeneen ñi nga xam ne donc amuñu ay élu. Loolu moom moo gënoon jaadu.
Jërëjëf Babacar Fall, secrétaire général GRADEC. Ma jeexalee ak yow Babacar Dione. Babacar Fall junj na ko léegi ni il faut que ñu jooyanti li nga xamante ni mooy am, bu ko defee candidat yi am seen choix dès le début ci récupération fiche parrainage yi. Est-ce que ànd nga ci loolu?
Mais bien sûr, dama yaakaar nag li nga xam ne sax loi la, tënk nañ ko, ñëpp xam ko, moo am ay sanctions yu ñu prévoir ci ñi nga xam ne dañuy parrainel candidat yu bëri, dañ leen a war a appliquer. Benn nit ki kay xam nañu yow boo defee doublon, maanaam parrainé ñetti nit wala ñaari nit te ñu ne la waroo koo def, mais loolu déjà dañ ko war a appliquer. Am na ñu ne nag loolu dañ ko war a dindi, war nañu mën a permettre benn électeur moom mu parrainel nit ñu bëri loolu. Mais tant que loi bi fi am mooy que dañoo war a sanctionner kii parrainé ñaari candidat, ñetti candidat, dañ ko war a sanctionner. Benn bi mooy je crois que war nañoo mën a dem ba nga xam ne président sortant peut-être amul ci élection yi, nga xam ni Macky Sall du candidat, mais président sortant, est-ce que jar na muy xëccoog nit ñi ay kii parrainage? Président sortant bi, je crois que mën nañ koo exempté ci parrainage. Beneen mbir mi mooy ñi nga xam ne am nañ possibilité aussi parrain des élus wala assemblée, est-ce que jar na ñuy xëccoo également parrainage citoyen ak ñeneen ñi? Ñooñu war nañu leen a imposer nañu yem ci li nga xam ne am nañ ko parrainage des élus wala des députés. Bu ko defee ñeneen ñi mën a xëccoo li def. Loolu tamit je crois que bu ñu ko defee dina tax affaire yi gën a yomb.
Jërëjëf Babacar Dione, journaliste analyste politique. Jërëjëf tamit Ababacar Fall, secrétaire général bu GRADEC. Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 47 simili. Jërë ngeen jëf mbokk yi àndoon nag ñun ne woon xibaar yi ci rajo Futurs Médias, ne woon Fama Ndione ci kaddu gi. Jaajëf bu baax Maysa Mbaye ak Abdoulaye Diop ñu àndoon ci technique beeg digital bi, ca production ba Alioune.